Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkel, dellu soit ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki may dalal saa su ne damay wax ni sama rakk la, wax dëgg Yàlla, di suma xarit, nit ku baax, di boroom xam-xam boo xam ni bi ñu ko xamee léegi, wax dëgg Yàlla, bu matul 6 at, jege na ko wala boog mu ëpp ko, di Thierno Tidiane Sow, di doomi pël, macha Allah, di sàmmkat, waaye di ko Yàlla may xam-xam ci wàllu ñaan Yàlla. Tey nag dañuy waxtaanee càngat. Càngat rek la ñuy waxtaanee. Dëkk bi metti na, tàng na, xaalis amatul. Ñi investiroon ñàkk nañu la ñu amoon. Loolu lépp danañu ko waxtaanee. Thierno Tidiane, Buur ngi lay nuyu, bàyyi la ngeen nuyu ñu lay seetaan ci biir Promédia ak Bour Gueweul.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Rasul sallallahu alayhi wasallam, di nuyu ñi nga xam ñoo ñuy seetaan, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala suñu dëkk bii di Sénégal, Yàlla def ci jàmm, def fi aafi, def fi salaam bi barakat Rasul sallallahu alayhi wasallam. Banniraaɓe haalpulaar ɓe ɓe nganndanɗaa ɓeni kam jeeɓa, mi salmini on, mi juurima on no feewi. Nde wonno neɗɗo sa woni e huunde, haade ma wallu janana, haɗa waawi wallu horeere ma. Alhamdulillah rabbil alamin. Hannde noon mami haala ko nganndanɗaa ko faati e bannge ganndal, woni ko faati locital, fulɓe mbiyata ko locital. Jooni so ɗum yawti noon, inchallahu taala, on ɗon sahaa ma en ngaroy heen, ma en ngaroy ɗe leɗɗe pelɗe he, ɗe ngannduɗaa ko udditaare walla ko leɗɗe daf. So woni ɗi weli Allah, inchallahu taala. Buur, maa ngi lay fay bu baax, macha Allah.
Thierno, tey nee naa ci cangat laay njëkkee. Nit ki balaa moo wax ubbeeku, balaa moo wax bayra, balaa moo wax xaalis, li mu njëkk def mooy luy dindi yàqu-yàqu yaram.
Waaw, tey dinaa waxtaan ak yéen ci wàllum càngat. Ba de yow yaa ma laaj càngat.
Waaw.
Tey damay waxtaan ci yow ci wàllum càngat. Lii dafa nekk loo xam ne li ñu naan semmiñ.
Waaw, waaw.
Waaw, moom moo nekk, jox ma lii bi nekk foofu.
Bii?
Déedéet, am na mooy fële ci ginnaaw.
Acca na ñëw.
Jox ma boobu.
Tey moom lépp lay wane tey. Waaw, bopp semmiñ bi moo nekk nii.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Bii dafa nekk loo xam ne, am nga lii mooy semmiñ bi. Lii semmiñ bi su jógee fii, fii lay dugg. Dafa am la nga xam ne lii naan felngu. Felngu mooy lu mu fekk ci yaram, da koy dindi ba mu set wecc.
Yàqu-yàqu mu fekk ci yaram.
Muy liggéey, muy lu mu ti doon, dafa am yàq-yàq ya nga xam ne nag dafa am leneen lu koy dindi lu bokkut ak lii. Xam nga nit ñi, lépp loo leen wax rek na fekk loo xam ne mën nga ko jëfe. Man nag saa su ne rek su may wax dafa am fu may teg. Fu may teg nag damay teg ca, mooy ca cadre ba nga xam ne cadre xam-xam la. Soo ma ci fekkee, dinaa la ci mën a tontu. Lii dafa nekk pelle. Pelle mooy wa imma da nga doon gis nit koo xam ne ñu may ko soxna mu tëdd, moom du yëgal boppam, ñii ñu ne xala, ñii ñu ne nangam, ñii ñu ne stress. Wala imma nit ki jàmbat, man sama yaram bi su ba du ma jug ci max la day fasu. Wala kii mu ne man la nga xam ne moom war naa cee nekk ngir mu am ca dara.
Du ma ca Waaw, comme ma war a xëy liggéey, dem place ba, xëy rek taayal ne ah, garaaw.
Loolu dama koy taayal. Léegi nag nit ki su ñëwee ci man ca loola, man lii laa ko utiliser. Damay jat jat ji ma jat ji ma jat, bismillahi mbuubaan rahmaani mbuubaan, aan kaari woni kala ulun ɓali waawma ndega, woto boni waawma ndega. Bismillahi jaabinoom rahmaani jaabinoom annab haa yan, kunti haa yan, misra haa yan, mo mani buur, yo yahadu yahadu dañjo dañoom 100 bande, 100 benteng salmata wiññang. Mani pël bi wala naar bi wala olof bi wala tubaab, ku mu munti doon rek, ma tudd, ma tufli fi, ma jël garab bi ma def ko. Fekkee nit ki dafa nekk bitim réew, dama koy suruxal fii, fekkee mun ma ko sang, su pare ma jël ko, ma def ko la ma koy booleel, ma yónnee ko. Bu fekkee ki nga xam nag daf ma seet si sama kër, boobu, su ma ko def, gannaaw ba ma ko def pare, lii dama koy tàngal ci safara.
Ba mu xonq cur.
Ba mu xonq cur. Lii laa koy jàppee.
Mooy tañaaj bi.
Teñaat bi. Su ma ko tàccee, su ma ko jàppee teñaat bi nag, man ko na def ci biir bool bi, ci ndox mi. Ma ne ko, nga ni, ma ne la nga wax ci pulaar, waxal gañam wulli. Mooy sama noonu yuuxu na, mboolem ka nga xam ne moo lay lor, da ngay tudd ci loolu yuuxu na, nga bàyyi ko, nga bàyyi ko mu Ay wulli.
Gañam wulli.
Nga bàyyi ko mu wadd ci biir ndox mi. Su waddee ci biir ndox mi nag, moo ngi ànd ak juróom-ñaari xeeru tiim ak ñetti pont. Loolu mooy felngu complet.
Nga jël rek sango. Seen woyof toll.
Soo koy sangu nag, man dama am mbir yoo xam ne laataa nga koy sangu, dafa am noo koy tàmbali, noo koy sangoo. Gannaaw ba nga ko sangoo ba pare nag, foofu mun naa la may ubbeeku wala mun naa la may bayra. Soo ma ñaanee ubbeeku wala yu mel noonu, loolu dama ciy sawar.
Mais ñaare si damay gis ñoo xam ne du jar sax nga leen di jox sungufu ubbeeku wala buy may xaalis. Ñoom il maanaam bu ñu laalee felngu bii rek, dañuy gis ci seen affaire dafay commencer ubbeekuwaat.
Waaw, xam nga felngu dafa mel ni mooy ki nga xam ne moo ngi yore oto. Xam nga oto, li nga xam ne loolu moo koy may assurance, carte grise la. Li koy may visite, carte grise la.
Munoo am oto nga bëgg dem nga bëgg am assurance wala nga bëgg nangam te amoo carte grise, loolu mënut a nekk.
Mënul nekk.
Felngo nag dafa mel ni maanaam su fekkee ne sang na nit, am nga wërsëg xale ak wërsëg mag duñu bokk. Ki nga xam ne day doog a tàmbali ak ki nga xam ne yàgg na, mënuñoo bokk wërsëg. Wa imma nag loolu mooy felngo. Felngo bu fekkee nit ki mooy laal na ko, mbooleem lu mu fekkoon ci fos-fos wala ci ay barrage wala yu mel noonu, maanaam loolu day raxas ci yaram bi ba nga xam ne set na wecc, baarakalla. Nit parfois dafa am la nga xam ne mooy ci soo amul felngo, dafa am lu lay baar, di nekk benn barrage boo xam ne yaa ngi xool xaalis bi, yaa ngi xool jigéen gi, yaa ngi xool mooy li nga xam ne lii soo ci yeggee mun nga am dara, waaye doo ci mën a yegg. La koy baare nag, ala kulli haal nga def felngo ngir loolu mooy loolu ci boppam, yaram bi ci boppam moom mën a oyof.
Man damaa gis koo xam ne ñi mu àndal ñëpp ay boroomi barke lañ te mënuñu ko jariñ.
Waaw, loolu bari na, loolu bari na ci àdduna bi. Gis nga maanaam xam nga tey ñu ci bari nag olof yi dañoo mën a wax, nee nañ maanaam ku la ñee du la jëriñ.
Du la dolli.
Léegi nag felngo dafa nekk loo xam ne ginnaaw ba nga xam ne sangoo nga ko, lépp la nga xam ne ci wàllum ubbi wala ci wàllum bayre, soo ko sangoo dalay jàpp, dalay dugg. Saxaa buur ñëw ci man wala ñëw ci ku mel ni mu ni diw may ma bayre wala may ma ubbeeku, la ma la may lu sell la, may naa la bayre wala may naa la ubbeeku, nga sangoon ish lii man gis may sam bopp lii daal liiwul. Fekk dafa am la nga xam ni loolu ci mooy ci yaram nit ki da nga ko war a jiital. Loolu tant que jiitaloo nag pour leneen lu dugg day am jafe-jafe.
Man bi nga ma joxoon te coow li bari, ban la?
Waaw.
Man woo naa ne la sëñ bi tiit naa, mooy sama coow la ak Eumeu Sène. Coow li ne kur, man teg naa sëriñ bi juróom-ñaari fan yoo xam ne man bu ma xëyee, li may gis sama bopp ci internet bi kenn xamul nu mu toll. Boobu bon sunguf la?
Waaw, xam nga loolu mënut a ñàkk. Loolu moom laa la wax, loolu mooy cingooli. Cingooli sàmmkat ñemewu ko. Parce que sàmmkat ñemewul cingool, sàmmkat mënul heure bu xëyee rey wala sarxe yàpp. Sàmmkat mo neegul jël ci juróom benn jur muy def ndax su dul noonu. Moo tax sàmmkat yi ñoom ñemewuñ loola.
Cangat bu garaaw la.
Bu fekkee ne cingooli balaa ngay xam moom moo baax dëgg-dëgg, nga boole ko mooy yi naan golloor, olof moo wax ngolloñ. Bis boo boolee cingooli ak golloor, foofu ngay gis vrai, maanaam vrai cangat, loolu mooy cangat.
Mais man li ma jaaxal cangat gi, sa bés bu njëkk kilo yàpp ngay saraxe, ba ca topp liibar ak genn wàll liibar, ba ca toppaat liibar, ba ca toppaat genn wàll liibar, maanaam saa yoo ko sangoo foog nga génne ndawal saraxe ko.
Waaw, loolu soo gisee ma koy def, damay bañ, maanaam damay porter nit ki ci càngat bi. Xam nga yenn càngat yi mooy yi indi dara en général. Da ngay dégg nit sangu na bayre, bayre boobu moom moo yóbbu àllaaxira, wala bayre boobu moo tax mu am nangam, wala bayre boobu moo tax mu def choc, et cetera, et cetera. Mais càngat bi ngir nga baare ko ak nit ki, ala kulli haal, fekkee ne xool nga nit ki, kenn ku ne lu mu yellool, loolu nga ko mën a defloo. Waaye dafa nekk càngat boo xam ne bu fekkoon boole nga ak ngolloñ, da nga fekk ma jeexal ngolloñ, mais bu fekkee da nga boole ak ngolloñ boobu ngay gis puissance garab bi, boobu ngay gis moo ci wàllum puissance am.
Sëñ bi, am na boo ma jox. Ma ñëwaat rek, man moom xam nga teraanga wolof dafa teraanga ji nga mos rek nga mën a nettali.
Wallaay.
Sëñ bi, am na boo xam ne danga ma ko joxe. Génne loo ma gerte xott. Ne ma danga ciy génne juróom-ñaari doom. Def ko tacc ba mu toj. Nga jël ko dugalaat ko ci gerte gi saraxe ko.
Waaw, loolu nag suñu secret mag ñi la. Loolu nag nekk loo xam ne dama koy décortiquer mooy ci gars yi. Loolu dafa nekk loo xam ne mooy suñu wàllum secret maam yi la. Wa imma nag dafa am la nga xamante, dafa am garab ba nga xamante ni boo bokkul ak yooyu. Xam nga ci ngóoli bi lii moo ci des.
Li moo des ci ngóoli Ci ngóoli, man ci ngóoli nar na ma fi
bi. Lii mooy des ci ngóoli bi. boobu mooy jaabi saar xorndoon, maanaam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk benn ker yi, juróom-ñaari garab yoo xam ne la ñoom ñoo bokk ker.
Ñoo bokk genn ker.
Bii nag bii mooy vrai ubbeeku. Saa su ne nag dafa am benn baat bu may jiital. Man mooy li may wax toujours ci garab, li may wax sama client, moom lay wax ñëpp. La nga xam ne daal amee naa ko mooy ci wàllum ubbeeku wala ci wàllum felngu, dinaa ñaanal nit ki Yàlla la nga xam ne loolu laa fekk ci cosaan. Waaye ma jiital kat yi mënuma garantil kenn, waaye la ma amee xam naa ko te jàng naa ko.
Te wóolu
te fekk naa ko. Te wóolu naa ko kadi. Mais nit ku ñëw brusquement mu ni ma ndax dinaa nang wala force wala nangam, kooku je préfère que man ko demal seeti keneen. Parce que man noonu laay dundee. Onon ɓe ɓe ngannduɗaa noon, on kam njeeɓo, on ngoni koreeji am, on ngoni caggal leydi, on ngoni diaspora e kala ɗo waawi won. Kala neɗɗo garuɗo am e bannge udditaare walla bannge daffu, no waawi woniri fof, mami wallu heen joomum. Gila e ɗum haa nooɓa haa piɓi fof, Ko jogaa ko so addaama tan, inchallahu taala, rendet on ɗon sahaa. Wadde kala no waawi woniri fof, enen fof en ndenndat, mbaɗen ko nganndanɗaa ko heen ɗum tawi woni pelɗe. Pelɗe noon ko ɗum huunde nde nganndanɗaa koko ɓooyi gila aynaaɓe men idani. Haa ɓe nganndanɗaa hannde woni fulɓe nganndanɗaa rewɓe worɓe locitaɓe hannde. Ɗum ko kala woniri heen fof yo neɗɗo yo waɗ ko nganndanɗaa ko hena laaɓa. Ko min laaɓa ko noon kala garɗo e amen on ɗon sahaa ma min ndokku heen joomum. Mooy ma wax ko ci wolof, mooy li nga xam ne am nañ ko, képp ku ñëw ci ñun, incha Allahu taala, dinañ la sedd la nga xam ne amee nañ ko. Muy ci wàllum fas, mooy lu munti doon ci àdduna, mënuñu lépp. Waaye la nga xam ne amee nañ ko, dinañ ko jëflante ak nit ñi, incha Allah. Haza, assalaamu aleykum wa rahmatullah.